Engineering and Technology, USET, unveiled a solar pump irrigation system they invented. This invention is sure to consolidate the government's commitment to prioritizing science, technology, engineering and mathematics, otherwise known as STEM. The agricultural sector, the backbone of the Gambian economy, stands to gain tremendously from such innovations, especially at a time when there is a renewed call to strengthen and revitalize the sector. A solar-powered irrigation system beats both the lack of fuel and electricity and can come handy especially for rural farmers. Women in particular stand to benefit more from such inventions. They are responsible for the production of the bulk of the foodstuff consumed in the country. And for Ndeye Jeli Gaye, one of the co-inventors, the days when women had to physically draw water from wells to water their crops may just be about to end. She gives more detailed explanation about the solar pump.
This is the solar pump irrigation system. So we have two solar panels here connected in series. So the solar panels, we have two cables coming from the panel, which is the positive and the negative cable, which is connected to the controller, directly to the controller. Then that when the sun is hot, it will hit the panel and then it will convert from solar cells to electricity. Then there is where we generate the pump from. We connect the pump to this machine and then put the pump inside the water, inside this tank. Then that will pump the water up. We have two pipes, the inlet pipe and the outlet pipe. So the inlet pipe is connected directly to the pump, while the outlet pipe is connected directly to the system in which irrigation will take place.
The current crisis in Ukraine has meant that global food prices have risen beyond the means of most people in the developing world, the Gambia included. It is therefore of necessity for government to strategize and find practical ways of ensuring food self-sufficiency for Gambians. Christine Musa is also a co-inventor of the solar pumping system, and she enumerates some of the advantages of their project whilst calling for more government support.
We want help. Once the Gambian government help this project, this is just an initiation project. This project is very reliable. When with this project sponsored, it's very reliable because it's a solar, not electricity. If you go to other remote villages, they do not have electricity. So they only use the solar. And this solar, but with sponsors and help, the women that are doing the garden at the rural area will have sponsors. Give them the solar panel, then you fix it to them. They no need to buy fuel because it will not take fuel. Once the machine is inserted into the tank, it's no fuel. You have less work to do there. Just on the drip, on the trowel, and the water will spread throughout. And it is less costly. After you insert all this, there's no problem, unless if there is any problem with the pipes, then you change it.
The Africa Higher Education Center of Excellence is a World Bank project that aims to build capacities of universities to deliver high-quality training and applied research, as well as meet the demand for skills required for Africa's development. Moses E. Mendy reporting.
Science and technology, they invent a solar irrigation system whereby it will support local communities, especially women who are doing gardening in their community, for an easy access of water and also electricity. Yes. So, ma'am?
Waaw, nekk na lu am solo. Defe naa ne ñu ngi ko fi doon waxtaanee saa yooyu yëpp, mooy ne réew mi soxla nañ xam-xam, te lii mooy xam-xam. Xam-xam bi li muy wone mooy njeextalu ñu dem ba mun a defaral suñu bopp dara. Te tey ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci university bi, dem nañ ba am xalaatu, am nga ñu ngi koy laajte sax pour am ci lu ñu gën a leer, ndax fii liñ tàmm rek mooy dem order solar mu ñëw ñu install ko, understand nga, use energy bi. Bu demee ba tey ñoom ñu dem ba invent, mun a create, defaral seen bopp solar yu nga xam ne mun naa am njëriñ lu muy jox réew mi, mun a root ndox, mun a maye courant. Loolu moom, macha Allah, lii mooy li ñuy xaar ci réew mu war a dem. Mu ne ndaw yi dañ war a jàng xam-xam bu nga xam ne dafay am njeextal. Du yemati ci theoretical aspect bi nag, waaye dafa nekk a practical aspect bu nga xam ne this kind of expectation mooy ñu gis xam-xami jumtuwaay yu nga xam ne daf ñuy leer ne tey téléphone yi ñoo jëlee China dafa am ñu koy defar, xam-xam la.
Solar yi ñoo jëlee China, screen yi ñoo jëlee China, mic yi ak yeneen ak yeneen yëpp di ay jumtuwaay nekk electronic device, dafa am ñu nga xam ne ñoo koy defar te xam-xam la ñoo jëfandikoo. Comme xam-xam boobu nag, gëm nañ ni niñ koy jàngale China, niñ koy jàngale Amérique, ñu ngi koy jàngale Gambia fii. Gambia tam war nañoo mën a def experimentation bi, ñu dem ba jëfandikoo jumtuwaay yu nga xam ne ci biir réew mi lañ koy defaree.
Parce que School of Science bi dafa nekk loo xam ne dafa am solo, parce que students yu bari ñu ngi yëngu si yëfi solar bi, benn la si, ak yëfi électricité bi tamit benn la si problème bi yëpp. Comme na ko waxee rek, yëpp si biir Gambie bi. Gis nga ni ko waxee rek, gars yi dañ soxla ndimbal. So ndimbal boobu nag mooy government dugal si seen loxo pour rek gis ne projet bi nii dooleel nañ ko, maanaam fund nañ ko pour rek mu mun a dimbale li nga xamante ne nekkut pour indi courant rek, waaye tamit ndox, parce que ndox lu am solo la. Dañ dee gis women gardeners yi dañ dee wax ne amuñ ndox, kon léegi-léegi dañoo gas teen, teen bi daf dee dem ba foofu du mun a génne ndox. So lii yëpp dafaa ñëw rek pour jàppale leen si seen liggéey. Ñang, naka nga gisee initiative bi nii?
Well, it's a good move. Am na solo bu baax. Su ñu gis xarala yu ees tam, suñ ndaw yi, rawatina ndaw yi Afrique, rawatina yi Gambia, di si dugal seen loxo, loolu dañ ko ndamoo. Xanaa comme loo mujjee wax rek, ñaan ñi leen war a jàppale si under ministry buñ nekka, loolu mooy nguur rek, ñu jàppale leen, tàggat leen bu baax a baax, because dafa am solo si jamono. Ñu gis ndaw yi nga xam ne pare nañ pour liggéeyal seen réew, te lii am na solo. Te réew mi ndox nekk na fi problème, fi Greater Banjul area nga xam ne ñu ngi fi sax, am na koñ yi nga xam ne ba léegi ñu ngi am ndox problème. Kon suñ gisee ñoo xam ne taxaw nañ pour am, te lu tax réew mi fii ndox nekk fi problème, courant bokk na si ak yeneen area yi nga xam ne ndox àggut fa. Kon waxantuma la open area foofu, am na si ñu nga xam ne ni dëkk yi bari nag léegi boole dimbale na leen, waaye kon wàllu mbay mi ak si garden yooyu nga am lu mel ni te maybe lu mu laa cost du bari, dafa ne li am na solo te am na si fi ñoo bayee fu nga xam ne courant àggut fa. Gis yu mel ni dafa am solo. It's a good move, yeah.
Gambia dañ dee am problème courant parce que dëkk yu bari mun naa ne sax mënuñoo am comme week boo xamante ne dina dem ba jeex, comme on and off bi du am. Te am na dëkk yoo xam ne sax, boor yoo xam ne su ndox light offee rek, courant, ndox dafay dem. So mu nekk loo xamante ne dafa doy waar. Tey su fekkente ne ay xale tey nekk si jànga te pareeguñ sax de, nekk si jànga, xam nga, ñëw génn ne ñoom tam dañ bugg a dimbale, xam nga, pour national development, ñoom tam ñu génne si seen xel ak seen xalaat luñ jàng pour rek ñu jàppale li nga xamante ne mooy government bi. Foog naa lii sax government bi waruñoo xaar sax, wala ñoom waruñoo dem fekki leen. Foog naa government bi seen boppa ñoo war a ñëw fekk si leen pour rek jàppale leen, ñu seet naka la ñoo gën a yaatalee lii nii, nga xam ne du em rek si gardeners yi wala rural communities bi, waaye ñu yaatal ko rek, joxale ko li nga am xamante ne mooy NAWEC tamit, pour rek ñu gis ne initiative bii nii bu ees bii nii jaar da yoon. Parce que comme ni mu ko waxee, mu ne lii initiative la, maanaam comme nekkagul loo xam ne dañ koo implement, waaye comme idea la bu gaay am la ba pare, waa xalaat la ba pare tamit commencé nañ ko. Yaa ngi gis, so mu nekk loo xamante ne lu am am solo la. Naka nga fooyee ne li nga xamante ne mooy NAWEC, parce que nit ñi dañ leen di joxoñ baaraam trop si ñàkk ndox bi ak si ñàkk courant bi. Tey ñu gis ay xale, ay Gambien sax, mun naa wax, parce que ay student lañ si university bi, pare tey pour jàppale government bi pour rek gis ne ku nekk daal am na ndox ba pare am na courant tamit.
Waaw, xam nga Olof daf ne ndimbal na ci fekk loxol borom. Te li tax ma wax loolu, xam nga yow yaa ngi wax sax ñi nga xam ne courant day dem tey dem ëllëg. Li ëpp ci li gën a bëri ci réew mi amuñ courant. Ñun fi ñu jógee yaroo fa, da ngay compter dëkk yi fa am courant. Te leer na ma ne ñang mën na laa wax loolu. Tey boo ubbi woon line yi, understand nga, boo génnee fi nga xam ne moom moo nekk Fooñi fii ci boppam sax, am na ñu nga xam amuñ courant. Ñoomi boo génnee boori Baara, daanaka amatuñ courant. Boo demee Basse mu gën a yées. Boo demee fi nga xam ne mooy LRR, recently lañ commencé am sax li nga xam ne mooy courant. Kon tey li nga xam ne mooy solar energy bi dafa nekk bunt bu am solo bu nga xam ne, xoolal Akon project bi mu fi indiwoon, Light in Africa, lan la yaakaaroon? Solar. Understand?
Naaj bi.
Naaj bi kese, te solar yi ñoo nekkoon support bi. Nga bàyyi xel ci, man maa ngi dem bàyyi xel Sénégal oriental bi. Gis nga soo demee boori Karantaba, understand nga, boori Konte, understand nga, dem dëkk yi nga xam ne ñu ngi boor yooyu noonu yëpp, solar yi ñoo fa nekk. Te li ma la around 2008, 2009 la Sénégal def implementation of that project, indi lighting bu nga xam ne solar lañ tegal dëkk yooyu yëpp. Ba guddi bu jotee da ngay gis seen dëkk yëpp dafa am street, naka dafa am light, dañoo mën a charge, dañoo mën a seetaan télé. Te Gambie ñin loolu mënuñ koo am. Man Njooreen fi ma demee primary school mu ngi fii ak Bansang less than 12 kilometers la, amul courant.
Understand? Daaru Xummeen ak fi nga xam ne mooy Saare Moodu, fi tali bi jaar, less than 2 kilometers la, amut current. Understand? You name them, you name them. Dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci kaw tali bi, Saare Moodu, soo génnee Bansang rek, after Bantanto, doo amati current. Léegi nag dëkk bi nga xam ne dëkk bu ndaw la, mënuñoo am énergie bu doy, ñu dem ba gis ne ndaw yi xalaat nañ xalaat bu mel nii, lii wareefu nguur la. Léegi du danga leen di dimbale, da nga koy jël moomal ko sa bopp. Not about supporting them, da ngaa jël responsibility bi, comme niñ ko fi doon waxee ci yëpp. All these initiative are expectation yu ñuy xalaat ne, because comme ñun ñoo yàgg jooy ne mënuñoo defal suñ bopp dara, buñ demee ba am ñu nga xam ne am nañ xalaat, am nañ xam-xam ne mun nañoo teg dara ci table bi, léegi wareefu nguur la nag pour mu jël ko ne lii dama ko war a support. Understand? Boo demee exemple China, nga dem America, buñ gisee ndaw lu nga xam ne da nga indi idea, dañoo pare pour support idea bi, réew mi ñu nekk ci benefiters. Understand nga? Tey li ñoo order ci solar bari na. Exemple Eye Africa fii, Eye Africa TV, how many time la ñoo jël pour use li nga xam ne mooy solar? Because of current bi, yow wax nga ko, it's not sustainable. Ñun ñi nekk ci Greater Banjul bi fii, understand nga? Everywhere foo nekk ci Greater Banjul bi fii, mënuloo sustain li nga xam ne moom moo nekk, mënuloo am satisfaction ci current yi NAWEC. Léegi bu demee ba xalaat yi ñëw, ñii liñ wax yépp, man dama gëm ne tey dem na ñëw na higher education. Démb ñu ngi ko doon wax ci story ne pare nañ pour dooleel li nga xam ne mooy métier yi ak xam-xam. Understand? Lii métier la. Ñii tey bu ñu leen dimbale woon ñu defar exemple 20,000 solars, ñu ne pare nañ pour lebal ko baykat yi. Understand nga? Ñi nga xam ne ñu ngi ci garden yi, ñi nekk Bantanto, ñi nekk Mané Kunda, ñi nekk, ñi nekk, ñi nekk. Understand nga? Even Jeshwang fii sax am na ñu nga xam ne ñu ngi def ay garden, mënuñoo am courant bu doy, mënuñoo bu nawet jeexee seen faro yi dafa off. Ñooñu ñëpp tey nga ne pare nañ. Understand? Lu doon jar 10,000 dalasi, nguur dugal ci 5,000 dalasi, ne léegi baykat bi yow naka ngay def ci diiri 2 at nga mun a fay 5000? Man dinaa ko def. Dina ma dugal ci mu war a mun a am. Léegi may def bay noor ak nawet, du ma yaakaaraat ci nawet kese, because dinaa am borehole bu nga xam ne dina reasonable, solar bi ñëw mun a génnee ndox mi every time. Noor bi ñaata weer la? Noor moo gën a gudd nawet. Nawet ay 4 months la. At bi ñaata weer moo ci nekk?
12 months.
12 months. Léegi xoolal li ngay toog yow baykat bi doo liggéey. Boo amee ndimbal yu mel nii, ndax du la jàppale? Te ñoom loolu lañ nekk di wax, pour dimbale baykat yi ba garden yi si ñi mun a am énergie bu nga xam ne dina leen mun a sustain pour ñoom tam ñi mun a maintain seen farming system.
Ñang, lii dafa nekk lu am solo. Ay student lañ ba léegi, waaye fooguloo ne tam government bi wala li nga xamante ne mooy NAWEC war nañoo génne experts yi nga xamante ne ñoom dañ dee yëngu si lii pour ñu boole leen ak student yi nii pour ñu gis ne initiative bii nii put nañ ko to implementation?
Waaw, dina am solo. Ba pare foog naa am na ministre sax maam boo xam ne moo amee mbiri xarala ak ministre bu amee mbiri technologie.
Waaw, digital economic.
Waaw, because it's part of lii yëpp, foog naa si la bokk.
Digital economic.
Waaw, daf see baax trop ñun ñu ñëw jàppale ñi dara jàppale la, comme noo ko waxee, nguur sax waru ñëw oo nguur pour mu ñëw, nguur a war a ñëw jàppale leen. Dafa am solo bu baax. Te ñun all the time dañ ko dee wax, dañ am naaj, waaye bénéfice li fa mel ni li fi ni suñ naaj bi boo solar bi NAWEC sax tey ñoom ñoo waroon a dugg si projet yi, gox yi nga xam ne ni sori na te seen light bi àggagut fa, ñoom ñu try lobby di projet yi fu solar yi nii def ko fa, daf doon baax. Tey soo demee si dëkk yi bari da ngaa gis seen lampi mbedda yi, yi si bëri léegi solar la. Gis nga léegi sax Chinese yi commencé nañ ko liggéey, indi lamp bu nga xam ne 7 mu tàkk, doo ko taal sax, 7 mu fayal boppam. So projet yooyu itam, especially council si, war nañ a dimbale gars yi. Council si ñu war a jàppale ñi, because lii tam baax na si pour ñu dimbale seen community si, dafa baax trop, bu ko am na si fu nga xam ne gars yi bëgg nañ liggéey waaye kuréel àggewut fa. So suñu yaay yi nekk si faro yi, daanaka ñoom si teen rek la ñoo, te kooku bu amoon borehole boo xam ne ni bu naaj bi tàngee, solar bu fa nekk rootal ko tàngam bi, so dafa gën a am lu mu bugga. Waaye doy na waar daal, xam naa ne ñëpp war nañ see bàyyi xel, jàppale leen. Lii moom man daf may kontaan loo ma gis ndaw lu bugg a taxaw réew. It's very important.
Te li ci gën a rafet mooy gis nga daanaka jigéen yi ñoom ñoo ci gën a nekk di yëngatu, te jigéen yi ñooy yaay tey. Ñii tey xam-xam bi buñ ko nampee, understand nga, fuñ koy xelli day yomb. Understand? Mun ngaa motiver sa borom kër mu nekk tey a technicien, a engineer. Understand? Mun ngaa inspire sa doom ba moom tam tey mu nekk borom xam-xam ci métier bi. Dafa ute góor gu nga xam ne tey boo ubbee place, xëj na li ngay xalaat mooy naka la MC di ñëwee ma jàngal ko métier bi, naka la ñang di indee doomam ma jàngal ko métier bi. Waaye yow jigéen bi yaay nga tey, bu demee ba xam-xam bi dugg ci yow rek, Mooy ne léegi loolu moom nit ñi daf leen di leer ne lii tasaaroo na ak lu munta xew. Kon loolu rek dafa nekk inspiration bu nga xam ne te da nga wax lu am solo. Tey boo xoolee ñang mu leer la ne tey boo génnee fi nga xam ne mooy West Coast ak KMC, li ëpp ci nit ñi pour ñu am ndox da ngaa gas 30 something meters ci suuf si nga door a jot ndox. Léegi ki taxaw di root pour jot ndox moomu ne dafa roose gaadinam, ki taxaw di root ndox moomu pour dafa nandal malam, xaram wala nagam wala béyam, tey nga gasal ko borehole bu nga xam ne solar mooy ñëw di ko xaccal ndox nu mu gën a yombe. Ku nekk Ñaamina, understand, ku nekk Wulli fële, ñooñu ñëpp tey boo paree pour ne leen ne léegi nag, nguur de gis nañ ne am na ndaw yu nga xam ne pare nañ pour yaxanal li nga xam ne mooy xarale. Because lii xarale la. Ni nga ko wax ene NAWEC dañ dee am hundreds and hundreds of thousands of dollars yu nga xam ne dañ ko dee dugal ci ay project. Léegi nag project yooyu tey bu ñu ñëwoon ñu support youth yi, ñu jël project bi moomalee ko seen boppa, ndax du yokkal NAWEC lu bari? Te dafa génne cost, because NAWEC li ëpp ci li ñoo jëfandikoo lan la? Gasoil ak essence. Tey boo amee solar bi tey 24 hours of the day nga use example 8 hours yëpp naaj ngay jëfandikoo. Ndax cash power yi, ndax NAWEC duñ mën a yaxanal seen gasoil bi? Man ak yow mi nga xam ne cash power la ñoo use, bu fekkee solar bi sax moo ñoo jox, at least dinañ gis ne NAWEC mooy ëppale profit sax dan ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk consumers yi. Because of ñoom léegi am na luy yaxanal seen liggéey. Waaye buñ ko téyee fii rek duñ dem de.
Duñ ko téye fii rek duñ dem, and te xam naa ne tamit government bi ñu ngi si taxawu, parce que gis nañ fi OMVG project bi, loolu yëpp pour rek yaxanal li nga xamante ne mooy am courant si réew mi. Ak gis nañ fi tamit last week ERERA session, seventh session bi fi lañ ko lifin Gambia fii. Lii yëpp pour lan? Seet nekkul Gambia rek, nag West Africa naka la ñu mun a amee courant bu doy ak li nga xamante ne mooy ndox bu doy. Foog naa loolu yëpp lu ama am solo la. Lii moom am na solo torop si university students yi. We're just saying thank you and also keep up the good job, because it is a good move, and I hope that, you know, it will not only stop here, you know, the initiation project process, but it will also go wider, like meeting partners so that you can get the enough sponsors that you need in order to implement this important initiative. So from the university students, we will go straight to WHO and FIFA collaborating for a healthy World Cup tournament. So the Secretary General of the WHO in the latest health briefings has informed the United Nations General Assembly that the World Health Organization is working with Qatar and FIFA to ensure a healthy World Cup. So WHO said it will work with the host country, Qatar, to design measures to reduce the risk of disease transmission, especially COVID-19. So the world's attention is currently focused on Qatar, with the opening match to be staged on Sunday between the, you know, the host and, of course, that is Ecuador. So we'll go with that story and come back to, you know, deliberate more on it. Qatar is hosting one of the most significant sport events in the world, the FIFA Men's World Cup, starting from the 20th November to the 18th December 2022, a first ever for any Middle Eastern country. More than 1.5 million people from all continents are expected to visit the country during the World Cup period, resulting in the most significant influx of people in the nation. This huge number may pose a substantial threat to public health due to imported infections. Moreover, mass gatherings like sports or religious meetings are known to cause the spread of infections both among visitors and the local population. Against this backdrop, the World Health Organization said it is working with Qatar, the host country, and FIFA to promote physical and mental health for everyone. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus is WHO Director General.
WHO is working with Qatar and FIFA to deliver a healthy World Cup with a range of activities to promote physical and mental health for all people in Qatar and around the world. Together, we have designed measures to reduce the risks of disease spreading at the World Cup, including COVID-19.
A total of 32 teams will take part across 64 matches over 29 days. Meanwhile, looking into the Ebola outbreak in Uganda, WHO said six cases have been confirmed and one probable case of Ebola in Uganda, bringing the total to 141 confirmed and 22 probable cases. There have also been two more confirmed Ebola deaths and one probable death, For a total of 55 confirmed and 22 probable deaths. 73 patients have now recovered. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus also announced that the first consignment of Ebola vaccines will be shifted to Uganda to fight against the disease.
Today, I'm pleased to announce that a WHO committee of external experts has evaluated three candidate vaccines and agreed that all three should be included in the planned trial in Uganda. WHO and Uganda's Minister of Health have considered and accepted the committee's recommendation. We expect that first dose of vaccine to be shipped to Uganda next week. A separate group of experts has selected two investigational therapeutics for a trial, as well as a trial design that's now being submitted for approval by WHO and authorities in Uganda.
The World Health Organization said that their partners and the vaccine developers are committed to randomizing these vaccines so that they can generate robust evidence that will allow them to know if one or more of them has efficacy. Reporting for EyeAfrica News, I am Mariama Cham.
Interesting day indeed, as the World Health Organization, together with FIFA and Qatar, are making sure that, you know, to have a healthy and also a disease-free World Cup. We all know that over millions of people, you know, gather in the World Cup, which is taking place in Qatar. Many of people from different countries will meet there, and there's likely, you know, for a disease transmission. So the WHO is making sure that, you know, people get the required health that they need so that they can stay there, both healthy physical and mental health throughout the World Cup. And the WHO also talk about the Ebola outbreak. We all know that Ebola has resurged in many African countries in 2022, with Uganda and Congo, you know, taking the lead, as you have seen cases resurging, you know, they have been having increase in cases. So, which is something very, very important. Report bu fa jógee léegi mooy WHO. WHO nag ñoom ñoo nekk maanaam kuréel bi nga xamante ne ñoo amee wàllum wérgu yaram si àdduna si. Ñoom nag dañoo liggéey ak ñi nga xamante ne mooy FIFA. Kenn réewu ne mbir ne FIFA ñu ngi war a organise World Cup bi, ñëw na ba pare, dimanche la. Ñoom nag dañ bëgg a liggéey ak ñi nga xamante ne ñooy FIFA ak Qatar. Qatar mooy dëkk bi nga xamante ne foofu la ñoo play World Cup bi nii 2022, pour rek ñu gis ne képp ki nga xamante ne yaa ngi jóge sa dëkk ñëw Qatar pour seetaan World Cup bi, yaa ngi am wérgu yaram te kenn du wàllante kenn feebar, surtout li nga xamante ne mooy COVID-19 bi, parce que wax nañ ne Covid bi ba léegi mu si réew mi. Maam, dama bëgg ñu njëkkee si loolu balaa ñoo ñëw si Ebola bi. Mu nekk loo xamante ni dafa am solo, parce que wax nañ ne Covid ba léegi mu ngi around. Tey su fekkente ne WHO tey ñoom jóg nañ pour liggéey ak Qatar ak FIFA tey, ban like yokkute nga gis si lii nii tey?
Waaw, xam nga moom yëfi suul bukki sulli bukki rek la, ndax li tax mooy WHO ñoo ñu gëmloo woon ci ay jamono ne nit ñi waruñoo dajaloo. Ndax li tax mooy ne feebar bi bëggut mbooloo mu takk muy dajaloo. Saa yu nit ñi dajaloo mun naa indi luy lawal feebar bi. Ñi tere fi daje yu bëree bëree bëri bëri, wax nañ ko démb, ay dëj, ay ngénte, ay fo yi yëpp dañ ko dajal, all social gathering dañ ko stop globally. Ñu dem ba gis ne football, xam naa ne foofu ñoom ñang fànni football yi ñoo ci gën a mën a wax sax. Ñoom ñëpp amoon na time yu nga xam ne duñ daan am lu leen neex ci football, ndax ni mu doon demee, football ay kese ñooy dem ci pitch yi ak yooyu. Ñu dem ba tey buñ ñu war a dem di daloo li nga xam ne mooy World Cup, Qatar war ko host, ñoom ñu jël seen responsibility ne mun nañ ko host as a country. FIFA tam jàpp ne is their responsibility pour ñu def organisation bi. WHO buñ jëlee ne dañ bëgg a lëkkaloo ak ñaari kuréel yooyu, benn muy réew mi nga xam ne ñoo koy daloo ak mbootaay bi nga xam ne ñoo yore wàllu tàggat yaram ci àdduna bi yëpp, xel mun na cee dal. Waaye dama gëm ne sax ne lii yëpp dañuy bëgg a gëmloo rek ba tey ne mbas mi mu ngi fi, waaye munta tere lépp lu war a am ci ndaje loola di li nga xam ne moom moo nekk football yi World Cup bi, dara mun na cee am luy gàkk-gàkk. Waaye comme ñu ngi ñuy gëmloo ne mbas maa ngi fi ba tey, foog ñu def yii taxaw wax nit ñi ne dinañ jéem a lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñooy WHO, FIFA tam dinañ def seen kéem tolluwaay kàttan, xool lépp lu nga xam ne matuwaay la pour ñu fàggandeku ba feebar bi bu mu law. Ndax xam nga li may bañ mooy tey ñi càggan si ñàkk jël jéego yi ci ndorteef World Cup bi passé rek ñu ne dañoo tëjaat àdduna bi. Understand? Xam nga kon yooyu dañuy bëgg a fontoo. Ndax li tax ma wax loolu mooy tubaab yi, wax naa la ko fi, ñun waruñoo nekk ñu nga xam ne Ñoom saa yuñ soxlaa mu yomb pour ñu def liñ bëgg a def, su paasee ñu defaat ñu remote control. Understand nga? Te yii yëpp Qatar dañ am alal ci àdduna bi. Understand? Te seen alal ci lépp lu nga xam ne bëgg nañ ko ci dugal, duñ ci xool intérêt ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk askan wi. Li ci ëpp seen intérêt la ak ñiñ ko séqal. WHO mënuñoo bañ lii de, parce que Qatar daf leen di jaral ñu jox leen lu nekk. Lum laaj ci alal mun nañ ko teg ci table bi pour WHO nangu. Understand nga? Pour World Cup bi, all mitigation yi ci war a am pour jumtuwaay yi ñu war a teg ci table bi ba ñu dalloo xelu askan wi ne dinañ def li ñu war a def pour saytu ba kuy ñëw ci li nga xam ne moom moo nekk World Cup bi biir Qatar di nga am xel mu dal nga yow di nga free ci Covid. Understand nga? Woo ñii nga xam ne ñooy FIFA tam, football daanaka bokk na ci li ëpp alal ci àdduna bi, waaye ak seen alal jooju yëpp tey Qatar li tax mu mun a host World Cup bi koom-koom la. Understand? Du dëkk bu rëy, du dëkk bu fi yàgg, waaye jaral na leen lu nekk. Dëkk bu tàng la, dëkk bu ndaw la, waaye ñu ne mun nañoo def all responsibility yii tax FIFA recommend ne ñoom mun nañoo host World Cup. Ñooñu tey bu WHO taxawee seen ginnaaw.
Xam nga World Cup lobby la. Dëkk bu nekk dañ dee lobby ne dinaa mun a host World Cup bi. Dangaa def, dangaa wane sa munaay parce que World Cup lañ wax. Almost 60 matches mooy am. Te match bu nekk, dëkk bu nekk da nga andi sa team. Te team yooyu noonu soxla nañ hotel yu baax. Understand nga? Soxla nañ accommodation yu baax, soxla nañ tam pitch si tamit. Fu gaa di play football dafa war a nekk a sophisticated pitch boo xamante ne gaa yi ñoom ñëpp dinañ si mën a play football. So FIFA tam dañ dee seet qualities yooyu noonu, parce que tey duñ mën a host tey World Cup Gambia, parce que amuñ hotel yu, waa, sophisticated hotels, infrastructure si fële na. Understand? Pitch bi tam it's a problem. So World Cup daal comme daf dee nekk lobby. Understand? Te this year
gis nga loo ko lobby lobby lobby, boo amut koom-koom bi, gars yi duñ la ko jox.
Waaw, loolu la. Fi nekk xam nga dëkk yu lobby yëpp, dëkk yu lobby yëpp antan nañoo host World Cup.
Non, am nañu ko attan ba pare sax gars yi jengal affaire.
Déedéet, waaye xam nga lu nekk comme xam nga ñëpp duñ mën a host World Cup bi at the same time. Benn fenn rek lañ ko mën a host. Te Qatar ñoo moom lañ, ñoo lañ jox this year, maanaam daal ñoom ñoo ñoom ñoo fës daal pour rek ñu dem host World Cup bi.
Waaw, xam Tey boo xoolee Qatar, ñu ngi laa woon ne réew alal la, mooy halal, mooy réew mu nga xam ne ñoom ci diine la ñuy dox. Understand? Seen réew loolu la ñu wax. Benn ni ñu ne njaalo du fa am. Ñaar, tey human right activist yëpp dañ ñaawlu sax lu tax ñuy defee World Cup bi foofu, because Qatar ñu ngi brutalize, ñu ngi not doomi aadama yi nga xam ne dañ fay dem di uti, ñu ngi toroxal nit yu ñuul yi. Right now nii loolu mu ngi daw ne nit ñi dañ ñaawlu lu tax, understand nga, FIFA di nangu pour Qatar di host World Cup bi, te Qatar nekk nañ réew mu nga xam ne nangu ñoo jox nit ñi seen àq ak yelleef.
Ma bàyyi Ñang mu ñëw. Ñang, comme nekkul ne WHO dañ jóg rek pour Covid, parce que gis nañ ne restrictions yu bari wàcca nañ, dëkk yu bari ibbi nañ seen borders yi ba pare, face mask bi ak li nga xamante ne mooy social distance bi tamit wàññi nañ ko bu baax a baax a baax. Ñoom nag dañ taxaw pour rek make sure ne ñu ñëw si World Cup bi yëpp dinañ am wérgu yaram. Ñu ñëwee ak seen wérgu yaram, dañu bëgg a ñëpp ñibbi waat seen dëkk yi si wér, si jàmm ak salaam ak dal. Mu nekk loo xamante ne lu am solo. Tey naka nga gisee loolu noonu, Ñang? Du nekkul Covid rek, waaye ak yeneen feebar yi, gis nañ fi Ebola mu ngi ñëw, gis nañ fi ay chicken pox, ay monkey pox, yi yëpp feebar yi nga xamante ne soxee na fii nii si àdduna si, te am na dëkk yi nga xamante ne ñu ngi ko jànkuwanteel fan yi. So WHO nag déggaat si seen tànk ne dañ bëgg a jàppale li nga xamante ne mooy FIFA ak Qatar. Lan la mooy si sa xalaat?
Waaw, xam naa du bari sax, because ci World Cup bi ñun dañ xanaa sant Yàlla, Gambia am nañ fa referee, Papa Gassama dina fa dem. Loolu dina tax ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye su ma yaram daf si xalaat daw tam, parce que GRTS tam ñu ngi wax ne it's not du nekk satellite, something like that. Xam naa ne war nañ seet naka la war a demee ba Gambien si tam am access bi seetaan ko, ku si ne sax si sa biir néeg, mu am solo bu baax. Parce que suñ si ñëwaatee, àddina yëpp ñoo fay dajee. WHO lu ñu def, loolu leen war a def, because ñoo saytu mbiri wér gi yaram si àddina bi. Fu àddina yëpp di dajee, gox bu ne si àddina bi nit jógee fa, xamuloo lu mu indiwaale. War nañ am taxawaay bu am solo pour fexe ba wàllante feebar bu mu fa am. Waaw, so loolu dafa am solo parce que jam am na time bu nga xam ne bu Covid bi métti woon, kenn xalaatu doon di si World Cup. Te Covid yi xëy na africain ñoom ñoo si am tuumaay, waaye tubaab bi ñoom li ñu si deelee, ku leen fa dem na la Covid amul moom, soobee Yàlla dootoo gis jant bi. So moo tax ñoom ñu bëgg si taxawaay boobu noonu pour dem gis ne dinañ saytu lépp li nga xam ne moo fay lii mun a tax ba feebar du fa mun a am doole. Taxawaay boobu foog WHO ñoom dinañ ko fa am. Loolu mooy seen taxawaay te definitely Xew-xew bu em ni World Cup right now ni si àddina bi, fo Qatar rek la moo am. Àddina bi yëpp dajee fa. It's normal tam mbiri ñuy taxawee mbiri xel te ñu dem fa seet nit ñi naka la ñoo dëkkee ak ni ñoo nekkee. Fekk fexe ba réew mu ne bul fa yóbbu looy jox beneen réew si loraange, waaye bul fa jëlee itam looy yóbbu si loraange. Taxawaay bu am solo la.
Mu nekk kàddu gu am solo. Ñu demaat rek si WHO, parce que wax nañ yi fi Ebola bi. Ebola dafa nekk loo xam ne léegi dafa soxeeku, surtout si ñeneenti dëkk yi, muy Democratic Republic of Congo, Uganda ak ñi nga xamante ne mooy Gabon ak Sudan. Waaye dafa mel ni Uganda ñoo gën a am cases ba pare, maanaam cases yaa ngi gën a ñëw rek. Ebola nekkoon na nag feebar boo xamante ne 2014 la ñëwoon fii si Algeria. Ñoom ñoo fi indi yoon Ebola, foofu leen ko njëkkoon a gisee, Algeria ak li nga xamante ne mooy Guinée ak Sierra Leone. Ñoom ñoo gënoon a affect in 2014. They were the most affected countries in Ebola outbreak in 2014. But 2022, we have seen a resurgence of this Ebola outbreak in Gabon, in Uganda, in Sudan, and also in the Democratic Republic of Congo, to the extent that the General Assembly have been, you know, conducting series of meetings to make sure that a vaccine is created or a vaccine is produced in order to help the Ugandan people to curb the spread of the Ebola outbreak. And this week, rather, WHO will send a first consignment of vaccines to Uganda to make sure that, you know, people are vaccinated and they're immune from this thing, that is the Ebola outbreak. So WHO nag pare nañ pour yónnee vaccine, parce que feebar bi yàgg na Uganda in 2022. So ñoom pare nañ pour yóbbu vaccine foofu noonu pour rek nit ñi péngu rek gis ne Ebola bi daal daxa nañ ko, parce que lu amoon la mu amaat. Te mun naa wax ne benn African dëkk muccu si, parce que ñun ñëpp suñ border yi dañ jege. Li Uganda si Congo lañ ko amee, parce que am na jigéen bu jógee si border bi dugga biir Uganda, noonu lañ di tegee li nga xamante ne mooy Ebola. Ba tey ay hundred and something people ñu ngi amee Ebola fii si réew mi, réewi Uganda. Tey naka nga gisee lii ni maam, ak tey soo doon jàngatee Ebola naka la faaxee ko ba tey ñëwaat?
Waaw.
Feebar bi dafa dem ñëwaat.
Waaw, feebar bi ñëwoon na fi, waaye ñun sant Yàlla, Gambia moom muccoon nañ ci. Fu naa demoon na ba ni mu fi amee ba ni mu fi jeexee, Gambia amuñu woon benn case. Te jamono boobu tamit leadership dafa amoon, leadership in a sense ne président bi dafa teeloon a jël ay matuwaayam ci fagaru, taxawoon pour xeex border yëpp. Mboolem ku nga xam ne foreigner nga, booy ñëw ci biir réew mi dañ lay saytu, saytu bu ñuy xamee ne doo fi dugal feebar boobu. Te xam nga feebar bi Ebola dafa nekk feebar bu nga xam ne mooy comme lu ma lay wax rek, daf may xaw a jaaxal yenn yi. Ñun lépp lu commencé ci ñin, si ñin la yem, waaye lépp lu jógee ci biti, ci tubaab bi, foog mu yegsi ci ñin. Because Ebola depuis 2014 ba tey, pour nga dégg ne Ebola dem na ci European countries yi, bu fekkee mu ngi am sax, amut impact like comme Covid ni mu commencé foofu ñëw ba fagaagal ñun, yàqal ñi suñ liggéey, tere ñi lu bari, rey suñ mbooloo yu takkoo takku takku takku. Gambia ñaata la ci ñàkk? More than hundred something nit dee nañ ci biir réew mi because of li nga xam ne mooy Covid. Waaye Ebola am na Guinée fii nga xam ne tey border la digganteem ak Gambia, li fi dox bariwut. Boo jógee Sénégal nga dugg Gambia, understand nga? Boo jógee Bissau, bu la neexee, bu dee Guinée nga jógee, Bissau ngay jaar rek, acca direct Gambia. Waaye muccoon nañ ci. Léegi nag, why up still WHO ñu ngi jël seen ay mitigation, di jël seen ay prevention measures, dem ba create li nga xam ne mooy vaccine pour Afrique ñu mucc ci li nga xam ne moom moo nekk Ebola. Waaye gisuñ xeex bi ni nga xam ne noonu lañ def ci lii di Covid, because Covid was global, waaye lii Afrique rek ñoo nekk victime. Ak lim métti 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 right now as we speaking, yaa ngi fi lim Congo ak yeneen réew yu nga xam ne right now seen nit ñaa ngi ñàkk li nga xam ne moom moo nekk seen doom yi ci lu métti. Xoolal keroog story bi ñu fi doon seetaan, moom directeur WHO, dëkk bi mu dëkk si boppam, daanaka benn side bi yëpp xeex moo fa nekk di am ak fitna, waaye terewut ñi fa nekk ñu ngi loru ci li nga xam ne mooy Ebola bi. Yow, Ebola feebar bu bon la, bu métti. Sa biir baay daw, sa yaram bi dem ba ñeex ba jeex, yexi kese mooy des sa yaram bi. Covid ak lu mu métti métti, li nga xam ne moom la dal ñi ci mucc bari nañ bari, waaye bu nga xam ne tey mënoo ko xayma. Waaye Ebola 100 yum dal, daf lay leer na 75 bi yëpp mën nañoo ñàkk seen bakkan. Parce que kattan doo ko amati. Te Afrique réewum ndóol lañ. Ndóol boo ko boolee ak xiif ak feebar bu mel noonu, fan ngay mujj? Kasaara rek.
Xam nga feebar ak nu mu dee ñëwee. Covid dafa ñëw, Attaque ñëpp. Covid bàyyiwut European countries, bàyyiwut African countries, bàyyiwut benn continent. Ñëpp a amoon jafe-jafe si COVID 19. Waaye Ebola, suñ seetee fu mu fa xew ko 2014, si ñetti dëkk yi lañ ko gisoon, muy Sierra Leone, Liberia ak fi nga xamante ne mooy Guinée. Fu mu nekk nag, since 2014 ba léegi, this year ñu gis tamit another resurgence of COVID. Mu nekk loo xamante ni ñang WHO foog naa taxaw nañ ci taxaw bu am solo, parce que cases yi demagul ay thousand yooyu noonu wala ay few hundreds lañ am ak ay five, six deaths in Uganda si boppam. Ñu waxtaane parce que ñoom si Uganda lañ focus tey. Mu nekk loo xamante ne fooguloo ne gars yi teel nañoo jël step pour make sure rek ne Ebola bi dina em si dëkk yooyu noonu, bu mu dem si yeneen African dëkk si ba ñëw seen vaccine pour ñu mun a péngu aar seen bopp.
Waaw, loolu xam naa ne moo si nekk nag, foog ñu teel a jël seen taxawaay bu ko dafa dañoo bañ. Xam nga Covid bi dafa am lu bëri lu si ni gars yi jàngee. Moo tax léegi càggante yu bëri dañ koy daw pour gis ne ñu teel see jóg. Soo si teelee jóg, da ngaa weak, da ngaa contrôle situation bi. Te soo mbir soo contrôle situation am rek, daanaka yow amuloo si pexe, waaye su la ëppee loxo rek, soo lu moo yàq dafa bëri. Soo moo tax te réew yi, comme noo ko waxee, dañ jokkalante, dañ booda. Tey mu am na lu mun a jógee Ghana right now mun a agsi fii, because réew yi dañ sësante. Bii ñoo booda, te noonu lañ nit ñi di dugalante, di génnante si driver yi, si àddina bi moo jàppaloo ba nga xam ne bul foog, ñaanal Yàlla mu musal dara, waaye lu xew feneen, make sure amal na mun naa amee. Lu si des mooy ne ñun tam ñu waajal ko, téye suñ booda yi, because seet ñan ñooy dugg ak ñooy génn dafa am solo bu baax. Ba pare ñaan Yàlla musal si ñu nga xam ne ñoo ko xewle tam, Yàlla jeexal ko fa. Waaye daal dafa jot fu mu nekk, Mariama, réew bu nekk nga contrôle sa border, sa dugg ak sa génn. Waxu ne we are all African, duñu aaye kenn mu ñëw fi. Kon kan mooy dugg si, kooku war nañ ko mën a saytu ba xam ko. So loolu nag ñun dañ si xala am tuuti lu des, parce que ñun ku neex ni bunta bu neex ni mu duggee, ñun xam ni kooku caguñ ko lan la indi. Te right now soo ko seetee réew mi, lu fi dugg si lu nga xam ne ni dafa yéeme. Parce que all the time dama ko fi dee wax, su ngoon jotee da ngaa gis groupe yi nga xam ne ni yow lu ñoo làkk doo xam làkki lan la, te si réew mi leen dugg si. Te ñooñu seen doxalin ak nuñ nekkee si réew mi, ñun suñu aada, suñ cosaan, suñ diine bi nanguwu ko. Te nag ñu ngi fi, te su yàggee suñ gars yi dañ leen a follow si luñ nekk. Te loolu dañ ci bàyyiwut xel, waaye mun na indil problème réew mi. Parce que dafa am réew mu nekk dafa am sa aada ak cosaan. So ñun am na si lu nga xam ne xamuñ ko, te indil nañ ñu ko, te right now mu ngi si suñ biir.
Waaw. Xam nga li koy wax sax, li ngay wax sax ñang, lu koy dëggal ak man problème bi may am muy ci taxawaay bi comme fii MC nekk, mooy man dama ne am problème. Tey AIDS di feebaru sida, xoolal bi mu fi ñëwee, lan moo ko indi? Ñu ne sëy. Xam nga ci sëy lañ ne moo sos feebar boobu noonu. Xoolal ni mu fi meloon ak ñin nit ñi ko gëmloo woon ak Africans yi niñ ci nekkee victime. Am na ñu ci seen sëy yi tas, understand nga, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne bi mu ñëwee WHO seen taxawaay dama koy nangu, koy accept, waaye always ñin Africa ak Africans yi dañ dee nekk victime ci yu mel ni bu amee ci taxawaayu mbootaay àdduna yi. Understand? Wax nga ko léegi ne COVID was a global pandemic. Understand? Waaye global pandemic boobu, gis nga, bu fekkoon billahi wallahi watallaahi feebar bi Africa la commencé woon, Africa la commencé woon ci fagaagal ni mu commencé China ak Europe, konoon daf ma leer ne feebar bi du àgga Europe. Dinañ ci doon def seen kéem tolluwaay kàttan ba du àgga Europe. 2014 ak léegi ñaata at la? Understand? Bu fekkee Ebola ba tey mu ngi ñuy lor, di rey, di sonal ay nit, ñoom mënuñoo jël ay jéego, ay taxawaay lu dul ne right now nii lu nga xam ne is more than how many years léegi, 2014 ak léegi.
Non, waaye taxawoon nañ si parce que dafa lu métti woon Liberia ak Sierra Leone, vaccine bi moo taxoon
de. Ma ne vaccine bi recently lañ taxaw pour indi vaccine bu nga xam ne dina xeex mbas mi, dina xeex li nga xam ne moom moo nekk Ebola. Waaye depuis 2014 ba tey yan jéego lañ ci doon jël?
Waaye xam nga feebar bi bu mu ñëwee 2014, dëgg la, affect na ñu bari te ñu bari, Denis, ay thousands of thousands of people ñoo si dee. Understand nga, si lañ génnee vaccine si 2014. Léegi fi mu nekk 2014 ak léegi, moo tax nag buñ ko gisee biir Uganda ak yeneen dëkk yi, parce que si ñetti dëkk rek la nekkagu muy Uganda, ñeneenti dëkk, Democratic Republic of Congo, Uganda ak Gabon ak fi nga xamante ne mooy Sudan. Yaa ngi gis, soo seetee dëkk yi, surtout Sudan, ñu ngi si drought bu miiti, parce que dem nañ ba sax ñoom Sudan, waaw, te feebar bi yi fi infection la, yi fi comme bactérie ak yooyu noonu. Tey suñ gisee tey Sudan tey amuñ, ñu ngi ñàkk ndox, seen jiw, seen Maanaam seen cattle yi mënuñoo am luñ lekk, dañ dee, waa seen mala yaa ngi dee, nit ñaa ngi soxla lekka, malnutrition mu ngi bari foofu noonu. Soo xam nga façon feebar yii nii dafa bari, parce que feebar lii comme Ebola, lifin bactérie la bañ, ay germs, understand nga? Te dëkk yi dañ sonna, am yenn partie dëkk yi dañ sonna torop si loolu. Soo feebar bi dafa gaaw a dugal si foofu noonu. Moo tax tey WHO ñuy def tey seen kéemtalaay kattan, parce que lii nii last month la ak léegi, te si diggante bi nii try nañ ba fexe defar vaccine boo xamante ne dina mun a aar li nga xamante ne mooy dëkk yi ko am ak tam yeneen dëkk yi pour rek bu mu àgg foofu noonu. Parce que comme ni ma ko waxee ak ñang, ñun suñ border yi dañ jege, ñun ñoo dee demalante, ñun ñoo dee ñëwalante, parce que dañ dee xosul, ku nekk yaa ngi dugg fii di dugg fële pour rek am loo dundee. So movement boobu noonu, di dem di ñëw bi rek mun naa indi li nga xamante ne mooy Ebola. Dëgg la, Gambia musuñu see am. Te Yàlla buñ si am. Waaye daal foog naa dañ war a jël ay matuwaay.
Lu tax Covid bi mu amee, benn ñaari case rek nga dégg ci àdduna bi, mu commencé rey ñaar ñett, ñi tëj border yëpp ci àdduna yi?
Waaw, parce que daf mu doon law.
Waaw.
Dafa law.
Xam nga maam,
nekkul Afrique rek, nekkul Europe rek.
Doo mën a compare Covid ak lifin.
Non.
Ak Ebola, because Covid dafa ñëw daj àdduna bi yëpp.
Loolu laa la ma ne, xam nga lu tax mu daj àdduna bi?
Waaw.
Fi mu commencé la.
Waaw.
Gis nga, bu commencé woon fii, du daj àdduna bi. Bu commencé woon
Ba pare moom wàllanteem dafa gaaw.
Flu la, daf lay, flu la.
waaw, loolu mooy
Bii nekku ne comme dafa nekk si jaww naaw nga koo am.
ji, te itam vaccine Vaccine yombut.
Loolu moo nekk problème bi.
Malaria, depuis ñun ñu nekk xale, malaria mu ngi fi. But vaccine am yàgg, malaria yàgg na fi te vaccine.
Ña xoolal Covid bi rek. Gis nañ Afrique sax try woon nañ pour lii vaccine, waaye mujjee wuñ ko approve by WHO. Gis nañ fi different different vaccine, ay AstraZeneca yëpp mu ngi woon si testing, te dafa jëloon time balaa ñu, parce que corona dafa nekkoon loo xamante ne dafa doy waar, pare dafa serious woon, parce que dafa mun na laa rey within days. So ku nekkaan doon try rek pour jël vaccine, pour ñu defar vaccine yoo xamante ne dinañ si mun a mucca, understand nga? So Ebola ak Covid du benn.
Mbootaay àdduna yëpp, mbootaay àdduna yi ëpp doole yëpp, Afrique ni ñoo nekk ci bopp bi, understand? Waaye Afrique ni duñ ci am njëriñ, duñ ci am njeextal, lu dul ne ñin moom ay mbalit rek lañ. Kii africain la, moo jiite WHO. Understand?
Waaw.
Léegi xoolal Afrique nu ñuy sonnee ci ay feebar.
Waaye nga jiite place tamit
taxul. Problème mu lan lañ am fii ak bi ay garab ñoo rey doomu Gambien lu toll ci 80 ak lu teg. Loolu ñemee nga koo def Europe? Xalaatuloo ko.
Maam, lu ko gën a bon mu ngi am Europe, maam.
Non, ifin bu fay am, ma ne.
Lu ko gën a bon mu ngi am, non.
Indonesia, the same thing am na, dal na leen. Déglu ma, Indonesia, the same thing dal na leen. Ñoom seen boppa, akib bi rey na fa lu toll ci ay téeméeri téeméer. Understand? Waaye li ma la wax mooy ne always and all the time African yi dañuy nekk sikkiñ rek gestu di ñu
yóbbaale. Xam nga akib bu nga wax noonu, WHO san dafa condemn ku ñu liggéey garab boobu.
Waaw.
Ñu bon ñoo tëju defar ko. So loolu WHO
Waaye WHO ñoo certify tam compagnie boobu noonu. Because through Medical Control Agency, understand? WHO
waaye ñoo joxe pour ñu defal garab bu bon.
Xam nga maam, WHO mun nañoo, yow tey
pour ñuy defar
garab. Waxul la ñu defar garab yu bon, maam, that's the problème.
Yow tey pour rek bëgg a WHO approve la, nga defar garab yu baax yoo xamante ne suñ ko WHO testé dañ xam ne garab bu baax la.
tey tam li problème mooy
Yow tey léegi nga dugal si njuuj njaaj. Garab yooyu yóbbu WHO ak yooyu manufacture, comme yooyu dafa nekk substandard.
Waaw.
Nekkul li nga xamante ne comme dem na up to Te da ngaa tànn dëkk boo ko yóbbu.
Xam nga loolu si nit ki la.
Understand nga? Ñoom jël garab yooyu isi ko biir Gambia fii. Benn, léegi garab yooyu nu moo duggee, war nañ ko mënoon a test. Ñun suñu dëkk bi. Xam nga lii comme du benn.
Jumtuwaay yooyu.
Waaw, loolu.
So that's, waaw, loolu ñun la, maam.
Loolu laa la ma ne.
Waaw.
Ñun suñ nguur yi as African, suñ nguur yi as African, suñ càggantef la.
xoolal,
Afrique ci boppam yëpp, chemical boobu dañ ko test throughout Africa, mënuñ koo
Ma ne bu ñu amutee chemical bi, am na réewi Afrique yu am yu mun a detect garab bi baax na oo amul. Loolu Gambie ñoo ko amul, waaye am na réew yu ko am de.
Ma ne Sénégal ak Ghana yëpp tey.
Non, waaye Sénégal am nañ garab. Non, non, li ma mean mooy ne
laboratory equipment yu nga xam ne dañ dee test chemical, waaye chemical bi mënuñ koo detect.
But loolu garab, loolu garab bii nii la.
Sweden ak France ñi mun koo detect.
Non,
ba xam ne lii moo
parce que
so loolu moo tax nag you cannot compare, doo ñu mën a compare ak ñooñu.
This is our problem.
Xam nga feebar bu nekk, maam.
Maam, xam nga problème man fi nga waxee xam naa ko, but yow li ngay lijjanti, loolu mënut a lijjanti ko. Bul sonal sa boppa.
Déet, lu tax?
Non, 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 bul sonal sa boppa.
Ñun ñoo mën a xeex yenn yi.
Non, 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 yow.
Du man ak yow.
Non, am machine yooyu fan la ko, bu ko Gambie doon ut, fan la koy jëlee?
Machine yan?
Li ngay wax noonu, pour ñu am machine lab si ñoo di teg, fan lañ ko doon jëlee?
Ci tubaab yi.
Xam nga, Gis nga,
ok, soo jeex na.
loolu laa la wax nag, loolu mooy li ñu war.
Xam nga problème, maam, parce que
gars yi am nañ ko, mun naa am pour ñu gis poison bu ñu fa defoon. Loolu la, waaye réew yi Afrique yi bëri Garab yi ñoo indil seen réew yi, dañ dee xam ne garab bi baax na, ñu confirm ko. Gambie sax mun naa am ñu ngi ko doon xam, xëy na beneen réew moo leen ko doon defal, waaye garab bu bon bi moo jaaree dugg fi. Loolu WHO Te jaarewut si yoon, dañ ko fraude.
Te jaarewut si yoon, dañ
Te seconde li sax, bu dul mbiri licence sax, bu dul mbiri licence sax, càggante moom ak absolument càggante moom am na si suñ réew mi. Ñun taxawaay bi ñu ngi ko dénk, defuñ si seen wareef ba mu am. Waaye lii problème bi mooy ne.